Abdou Lahad Mbaye di ñëwaat tuuti rek ci problème bi nga xam ne si ne moo waral tey ñëwaat fii ci Njaareem. Ginnaaw bañ convoqué suñ ñetti éléments yoo xam ne si ne dañoo nekkoon ci suuf si, doon ci wax, doon ci jëf, ndax ñu delloo leen seen moomeel, di seen àq, di seen yelleef. Ndax suuf si moom kenn wéranteetul histoire bi ne Sele Mbaye moo ko gor depuis 1914. Gor ko biñ goralee Sëñ Fallu Ndindi ba pare, ndax ñoom la Sëñ Fallu di woowoon goral ku ñu jàpp ci gorom Ndindi ba gor ko ba pare, jàll dem goral seen bopp ab dëkk buñ mën a dëkk ñoom, di fa bay, di fa jaamu Yàlla, di liggéeyal Sëñ Fallu ngir jege ko. Tax ñu gor seen dëkk bopp. Sëñ Fallu gorloowu leen Kuucuuj, ñoom ñoo ko goral seen bopp. Loolu dafa war, dafa mat a leeral. Jamono di dox nag ba Sëñ Fallu yebal Sëñ Abdou Fatah ngir mu jege leen, di leen tuddali doom ak di leen takkali sëy. Lii moo waral mu sàmbal ko daara ca dëkk ba, mag ñi yaatal ko, defal koy tool, yaatal ko muy bay, ñu jox ko waaru mag ci biir dëkk ba. Moom Sëñ Abdou Fatah ci jëmmam leeral nañ ñu histoire que ni bi mu demee bëgg a xam lim moom ci dëkk bi, li ko xaajale moo Kuucuuj, woote na woo mag ñi nekkoon Kuucuuj ñu ñëw, ñu xaajale leen ne ko sëñ bi lii yaa ko moom, lii ñoo ko moom. Loolu ñoom moom Sëñ Xaadim Mbàkke du ko weddi, wala na laaj magam ji njëkkoon a yor lotissé ba di joxe, ndax mas naa joxe suuf Kuucuuj musta am. Moom nag moo ñëw burle commencé dagg suuf si ba suuf si nga xam ne si ne moom lañ joxoon baayam jeex, mu continuer di dagg suuf si xam ne suuf si waa Kuucuuj ñoo ko moom. Nit nag boo dee as gor rek di xalaat, doo xalaat mukk ay nit yaatal sa waajur ci dëkk, daggal ko suuf, topp ci ginnaawam, nga dem ba jamono neex nga ne da ngay wulu di topp sëti yooyu noonu seen alal yi jafa seen maam bàyyi ne da nga ci teg loxo, parce que suuf si moom da ngaa war a njër di dagg di jaay. Tegul fenn, tey duñ ko nangu. Ñun moom ñun ñëpp toog fii ñëpp ci bokk yam, koo ci fëgg buntu këram dañ ko fekk am Sëñ Fàllu, ñu si bari sax am nañ doom yi ñu tuddee woon Sëñ Abdou Fatah. Kon ñàkk teel ba yëkkatiwu leen benn ci kii taxaw nii. Mais nag sa doomi sëriñ tax bu bëggee jaar sa kaw nga taxaw ne ko du fi nekk, ndax bañ lay topp al adduna ak àllaaxira tax. Adduna fii ku la fiy néewal doole yow ma xëy mënul fa dara. Bu taxawee fii ci àdduna di xëccoog ñun suuf, bu taxawee fii ci àdduna di xëccoog ñun suuf soo xam ne si ne suñu maam ñoo ko gor, ñun suñu jom weesu na ñu koy seetaan mu koy defee nu ko neexee dagg di jaay. Dinañ ko topp ba sus koo bu nag. Tey nag ñëw na fii ci tribunal bi, moom moo ñu convoqué ñu ñëw. Bi mu taxawee ñu laaj ko nu suuf si demee, daf ne affaire yi da koo bett, il faut que mu dem jëli avocat, te moom moo ñu convoqué 3 jours gars yi ñu ngi fii, mu xam ne procès lañ jëm. Kon bu nee affaire yi da koo bett, loolu stratégie la bu mu teg rek ngir yàggal ñii fii. Waaye muy tey muy suba, ñun ñi nekk ci bitti xalaatuñ mukk di reculer benn yoon ci xeex bi. Su mënee plainte na continuer, ndax ñun ñëpp pare nañ pour ñun ñëpp mu dugal ñu ci biir. Ndax ñii fi dugg nii tey suñuy baay lañ, suñuy nijaay lañ, ñenn ñi seen i mag lañ, ñenn ñi seen i rakk, gënuñu ñu ba ñun ñu nekk ci bitti, ñoom ñu nekk ci biir. Comme xeex bi nekkoon ci bitti di ko xeex, duñ dugg ci biir mukk, ñun ñu ci dellu ginnaaw. Tey lañ gën a samp suñu tànk ci xeex bi, te duñ ci bañ dara, lu mu ci bañu duñ ko ci bañ. Yoon nag ñëpp la fi nekkal, na dox ñu dox, lu mu mën na def, ñeenu ñu ko njëkk tey, ñeenu ñu ko njëkk ëllëg. Luñ moom la ñuy jëli, ñeenu ñu ko dara. Dañuy tëj ñu continuer di alerter waat état Sénégal bi nga xam ne si ne moo fi nekk, yilif ñu ñun ñëpp.
état Sénégal,
Kani suuf si nga xam ne si ne moo di Kucuñ Mbay, nit jug na pour teg ci loxo ci loo xam ne du yoon benn yoon. Te ñun ay sénégalais ne moom sañ-sañ ñu bëgg a jaay nag duñ ko nangu, parce que sénégalais la ñuy sénégalais day nangoo tege ci yoon comme niñ ci bëgg a tegoo. Bu ko mënul ñu taxaw faire face ak moom ba keroog état bu Sénégal di ñu xaajale jox ku ne li nga xam ne si ne mooy àqam ak yelleefam. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yéen a ko déggandoo mbokk yi, tey jii nag lii ci suba la woon ci tribunal bi, gannaaw bi ñu renvoyé procès boobu. Après nag ci waa Baol Times woo nañ ki nga xamante ni mooy sëñ Khadim Mbacké mi ngi ciy tudd, waaye sëñ Khadim Mbacké nee na amagul ndigal pour tontu ci.